Suñ jógee ci loolu, maire Alioune Ndoye wane bon exemple ci opposition bi, ne opposition du xaste ak saaga ak sos ak fen ak di duuralaate. Dëgg la, opposition da ngaa war di ŋaañ. Soo gisee nguur def lu defuwut, nga jóg jéebaane ko, waaye bu amee fu mu tëlee nga jéebaane ko, su amee lu mu manqué la nga jéebaane ko, mais da nga ci war a indi li nga xamante ni mooy solution. Moo tax ministre de l'Intérieur di Bamba Cissé, bi mu génnee dem Colobane, gis fa benn place boo xam ne kat ay ñeneen ñoo xamante ni ña nga fa te nekk nañ fa nekk boo xamante ni nekkin bu jaarut ak yoon la, mu jëlee leen fa, joxe si benn message bu fort boo xamante ni képp kuy républicain wala ngay démocrate wala ngay koo xam ne doomu réew bu baax nga, xam nga ne kii wax na waxi kilifa, te wax la joo xamante ni daf ko war a dëggal, dem ci jusqu'au bout, te daf ci war a ànd ak Sénégalais yëpp. Waaye Sénégalais yëpp dañoo war a ñëw nekk ci wetam, ànd ak moom ci loolu, parce que loolu mooy defar réew mi, mooy defar Sénégal, te loolu mooy ñu jubbanti. Ndax ku xool mbirum insécurité bi nekk biir Sénégal, kon ku taxaw pour jóg def ko, Sénégalais yi dañoo war a futeeku pour ànd ak yow ci loolu mel. Mais contribution bi nga xam ne moom la maire Alioune Ndoye indi dafa jàngal opposition bi ne du mbir mi da ngay toog di xaste ak a saaga ak a wax wax yu terre à terre, ay grand boobu bi mu solo, bi mu duggee ci avion bi yeeg ma ngay def, ma ngay lido, ma ngay dam yéeg, ma ngay mariage ak ma ngay def lii, ay jasneer la ñuy sol, wax yu terre à terre yooyu, loolu la ñu séntu ci li nga xam ne mooy opposition. Waaye balee loolu sax, dañuy ànd ak Serigne Khadim Diop, moom itam dafa am benn leeral bu am solo boo xam ne da ko ci indi ci waxi ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum. Je vous en prie, ñu dem dellu siwaat, suñ dellu see ñu gën a continuer li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Il faut d'abord ñu président nit la.
Dëgg la.
Lenn laa am problème mu comprendre ko. Des fois Ousmane naan logal du question logal, man léeg-léeg damay lire benn affaire gëlëm ci bëgg ko ma ciy leeral. Te dama am benn curiosité bu nekk ci man. Mooy su ma gisee lu ma xamul, tant que xaw ma ci lépp, du ma am jàmm. Loolu sama nature la. Le 30 avril 2020 dañoo wane Macky Sall mu takk masque di lido. Thierno Bocoum rafetlu ko. Yaa ngi dégg? Waaw, mooy image bii. Gis nga jour bii nii, Covid bi 9 décès la amoon. Macky ngi
Je le trouve magnifique.
Thierno da ko rafetlu. Te instant bi Covid bi, gis nga affiche bi, même date la ñoom ñaar. Xool résultat Covid bi, yaa ngi ci 9 décès, 589 cas. Macky di lido, Thierno ni rafet na.
51 cas positif.
Magnifique.
Yaa ngi dégg wax bi. Léegi nag nee na instant bi Diomaye warul nekk ci avion di Scrabble ndax Sénégal jafe-jafe yi ñu nekkee. Te jafe-jafe yi Sénégal traversé ci année yi ma fekkee man, période Covid bi ci gën a metti. Te boobu Macky ngi lido.
C'est vrai.
Ah, lido Macky bu rafetee ci corona, Scrabble Diomaye heure bi rafetul. Te nag Thierno na xam benn affaire, dañ lay digal ni boo jëmee ci dans les grands événements comme lu mel ni Assemblée générale Nations Unies, dañ lay digal li ñuy tuddee décrassage intellectuel. Mais loolu il faut être intellectuel pour xam ko. Doo gis match yi ay final. Pa Ousmane. Avant match bi, quelques heures avant, dañuy bàyyi équipe bi ñu génn def promenade. Doo koy gis.
Si.
Ñu sol yenn kii di doxantu ci biir ville bi pour def décrassage, pour bañ ñu yenn match bi. Léegi nag ñoom dañ koy def li ñuy tuddee décrassage intellectuel, maanaam avant les grands événements dañ lay téye def loolu benn jeu de l'esprit wala kii loolu tuuti nga décompressé, loolu lay jëriñ.
Kuy décompressé daa fekk ngay liggéey.
Ba pare ñi ci des mooy am na image bu ñuy jël di ko wax naan Macky ba daan voyager da daan ubbi ay dossiers di ko traité. Ma ne est-ce que ci dossier yi ci la doon xool nu muy jaare ba mën a am dette cachée? Est-ce que dossier yi muy traité en plein vol moo ñu indil bor bi? Man nag dossier bi wax na nga koy traité en plein vol mu indil ñu guute économique yi ñu nekk. Bu ñu nangoon dossier bàyyi ko Scrabble moo gën.
Et puis un dimanche.
Da dëgg Yàlla.
Ñu nangu.
Dama ne Macky. Am na ñu ne Macky bu daan voyage sax danaan ubbi ay dossier di liggéey. Ma ne bu dee liggéey bi mooy doon xool fu mu jaar ba mën a am dette cachée ak di xool fu mu jaar ba raaful booy Pastef fi. Wax dëgg Yàlla mënoon naa Scrabble moo gën.
Kon mu doon loo xamante ni lu am solo la. Wax ji Khadim Diop wax dafa nekk wax jox nu ju wax ju am solo la. Te même personne di ki nga xamante ni mooy Thierno Bocoum, génn bi nga xam ne génn na ko wax ci mbirum président bi muy dem Amérique, avion bi mu ci nekkoon disee loo xamante ni moom ak ñi mu nekkal ci avion bi la, nga xamante ni nit la comme ñëpp, li nit ñi di def loolu lay def. Loolu warta mën a nekk loo xam ni lu ñuy indi ci débat public bi la ba di ko fa teg ba muy indi ku si nekk di ci yéey di ci yàbbi. Te loolu yaakaar naa am na lu ko gën a ñor ci li nga xam mooy biir Sénégal. Moo tax opposition bi dañoo nekk ñoo xamante ni toujours dañuy décevoir li nga xamante ni mooy Sénégalais yi, mais toujours tamit day maam dañuy def lu tax Sénégalais yi di leen gën a wàccu, di leen wan a gën a wan ginnaaw. C'est parce que li tax mooy Nit da nga war a doon koo xam ne dangaa war a xam yaay kan. Mel ni Ousmane Sonko bi muy opposé Macky Sall, ñëwu di ko xas, ñëwu di ko saaga, ñëwu di ko fenal wala mu koy sosol. Masta dugg sax si vie privée ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, bay tudd si famille dara wala laneen. Toujours ni nga xam ne noonu la doon yore Sénégal, lu ci baaxul ak liñ daan dëngal di ko luubal, loolu ci la Ousmane Sonko daan sëgg guddi ak bëccëg, suba ngoon ak ñi mu àndal. Mais yëmut ci loolu. Fi nga xamante ni sa waaye dafa daan lajj, maanaam def loo xamante ni lu dëppoowut ak yoon la te amoon lu ko gënoon a ñor, da ci doon indi ay exemple di ko joxe, di ko citer, nit ñi di xam ne kat kon lii ay faay la yoo xam ni yu jara dénoncé la. Mais yimu ci, dafa bind benn téere ne lii laa gis ne mooy problème mu Sénégal te solution bi lii la. Te loolu la ñuy séntu ci opposant. Moo tax maire Alioune Ndoye lii mu indi nii, lii lu am solo la, te lii opposition bi yëpp dañ cee war a mën a jàng, xam ne opposant nekkul koo xam ne da ngaa war di xase, di saaga ak dëkk ci di sos, wala tamit ngay fen, wala ngay nekk ci débat yu terre à terre yoo xamante ni sénégalais yi dañ lay wocc. Kon maire Alioune Ndoye dañ koy jaajëfal, di ko féliciter ci lettre bi nga xam ni yónnee na ko ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur. Ndax nag sàmmkat bi moo xam ba cay, moo xam mbott ba cay, sàmmkatu mbott moo xam ba say soox, ndax moom mooy nuur ba sa biir ban. Ndax en tant que moom maire commune arrondissement de Dakar Plateau, ñoom maire commune arrondissement yi nga xamante ni tey ñoom ñoo gën a jege li nga xam ne mooy population bi, ñoo xam ni population bi di dundee, ñoo ci xam li nga xamante ne an amaana ministre de l'intérieur mën na ko ci bañ a xam. Kon su fekkente ne dafa ñëw ne ko li nga maanaam initié nii pour def ko lu baax la, lu am solo la, mais boo fexee ba police municipale ñëwaat, lu lay gën a dimbali ci loolu la, te loolu lu am solo la te xel nangu na, ndax population bi ki leen gën a jege mooy seen commune arrondissement bi nga xam ne moom moo nekk ci seeni gox. Kon police yi nga xam ne ñoo fa nekk ñooy gën a jege li nga xam ne mooy askan bi, te am na yu fay xew yoo xamante ni ñoom danañu ko mën a régler ci insécurité ak yeneen yu baree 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 bare. Kon déjà lii maire Alioune Ndoye indi lu am solo la, te xam naa ne ministre de l'intérieur dina ci bàyyi xel, parce que bokk na ci loo xamante ni luy gën a yombal liggéeyam la, waaye luy tax tamit sénégalais yi seen tiitaange gën a wàññeeku tamit dina ci bokk, ndax lu jëm ci wàllu insécurité sonal na nit ñi, te li koy gën a gën a gën a gën a gën a génne biir Sénégal mooy population bi jaxasoo ak li nga xamante ni ñoom ñooy suñu sécurité bi, di leen informer. Te su boobaa police municipale yi bu ñu ñëwee dañuy gën a jegeñ askan bi, te su boobaa maanaam ñaxtu yi ak maanaam yenn dénonciation yu bëri dinañu ko mën a àggee ñi nga xam ne ñoom ñooy police yi, te su boobaa mën na yombal lu baree bare ci saafara ci li nga xam ne moom mooy insécurité bi. Kon maire Alioune Ndoye ak lu mu nekk nekk opposant, def na acte républicain, def na acte ki nga xamante ni moom mooy démocrate, def na acte socialiste, waaye def na acte tamit ki nga xamante ni moom mooy patriote. Ndax bëgg sa réew mooy lii: da ngay oppose ndax opposant nga, waaye nga teg ko ci loo xam ne luy jariñ réew mi la, loo xam ne ñi ngay jiite mun nañ cee jële leçon ba jubbanti ci loo xamante ni dañuy xam ne kat lii ñu jubbanti ci diw la jóge, ndax moo leen ko xelal. Mais opposition bi fi nekk tey jii amul lenn lu ñu mën a wax lu tax ñi fi nekk tey mën a déglu seen wax ba jël ko pour mën ko jëfandikoo ak sénégalais, parce que waxuñu dara lu am fulla ak lu fayda, lu am fayda, xanaa lu ñàkk fayda rek lañ fi nekkee di ko wax, te loolu nekkul loo xam ne loolu lañ doon séntu ci ñoom. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu ci ànd bu rafet bi, di leen jaajëfal baax, di wax ne wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay lu bari loolu.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.